Bokki jullit yi, bokk yi nga xam ne yéen ñuy suivre ci seen chaîne bii di MK TV, di chaîne bi nga xamante ni mooy jollee fii ci jumaay Touba. Ñu baaxoo itam saa soo xamante ni dogu nañ ba noppi, gan ñi nga xamante ni teew nañ fi, nga xamante ni am relation bu am solo seen digg ak daayira bi nga xamante ni moom mooy organiser ndogu yi. Waaye balaa ndogu yi itam, conférence yu am solo yi nga xamante ni moom la ñuy amal, di ay waxtaan yu am solo yoo xamante ni dafay soxal ab jullit. Waaye ci gan yooyu nga xamante ni danañ ci faral di dalal nag, tey jii ñu am mbégte mu rëy dalal fi ñoo xamante ni yaakaar naa ne xam nañu daara ji, waaye itam dafa mel ne ñoom ñun ak ñoom ñoo bokk daara ji di ci liggéey, muy daayira Ansaaru Diinil Islami. Ku ko tudd tudd jàmbaari lislaam Cheikh Ahmadul Mourtada Ibnu Cheikh al Khadim, borom xam-xam bu mag boobee nga xamante ni wax dëgg Yàlla li nga xam ne taxawu na ko ci alxuraan, waaye taxawu ko ci kër yi jàngu yi lislaam yu am solo la. Tax na tey jii nag délégation bi nga xam ne moo nekk suñu kanam te Serigne Ibrahima Gueye jiite ko, ñu ràññee ci Oustaz Khat Fakk Sey ak ay borom xam-xam yu am solo. Xam naa dañuy jox kàddu rek Serigne Ibrahima Gueye, moom mi nga xam ne moo jiite délégation bi, ginnaaw ba mu présenté délégation bi nga xam ne moom la àndal, waaye itam ban yëg-yëg la am ci bi nga xamante ni ñëw na ñëwati gis li nga xamante ni daayira Muxaddamatul Xidma mi ngi koy amal bu weesoo waxtaan yi, waaye ndogu yi nga xamante ni ñu ngi koy amal ci façon boo xamante ni wax dëgg Yàlla bu ñëpp sant la, bu ñëpp gërëm la ngir taxawaay yu am solo. Kon dañuy jox sëñ Ibrahima. Sëñ Ibrahima, ginnaaw ba nga présenté woo kuréel gi nga xam ne ñoom nga àndal, nga wax ñu ban yëg-yëg ngeen am ci ñëw gi nga xam ne ñëw ngeen ko wala ñëwati ngeen ko wuy si daayira Muxaddamatul Xidma ci jotaay yu am solo yi nga xam ne mi ngi koy amal.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Mbokki jullit yi, mbokki waa Muxaddamatul Xidma, gannaaw ñu sant Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di santaat Yàlla bu baax a baax ci fekke gi ñu fekkewaat benn jotaay ci jotaay yi waa daayira Muxaddamatul Xidma fii ci barab bu sell bi di jumaay Tuuba. Di ànd ñëw ci turu daayira Ansaaru Din Islami ci njiit la di Cheikh Mbacke Kane. Ñu ànd ak Oustaz Xat Fakk Sey, Sëriñ Aliou Diouf, Oustaz Jibril Ndiaye, Sëriñ Bassirou Diouf, Sëriñ Khadim Guèye ak Oustaz Ibrahima Diouf. Ñu ànd ñëw teew fii ci waxtaan yi nga xam ne waa daayira Ansar, waa daayira Muxaddamatul Xidma ñi ngi koy amal at mu jot ci jamonoy weeru koor ci jumaa ju tedd ji di jumaay Tuuba. Suñ yëg-yëg ci mbir mi mooy dañoo yàgg ànd ak waa daayira Muxaddamatul Xidma ci jotaay yu mel nii. At mu nekk rek danañ ñu beral bés boo xam ne dañu ci invité, ñu di leen ci sant bu baax a baax, di leen ci gërëm bu baax a baax, di gën a dëgëral kóllëre gi, di wane ne ñun saa su nekk rek jekk nañ pour gën a rattaxal diggante bi. Lépp loo xam ne daayira Muxaddamatul Xidma soxna daayira Ansaaru Din pare nañ pour ànd ko ñoom. Ci jotaayu tey bi nag muy jotaay bu am solo boo xam ne kii ko doon def muy Serigne Moustapha Diop Ndar, di borom xam-xam, di kenn ci ñooñ Touba, kenn ci borom xam-xam yi réew mi, kenn ci borom xam-xam yi àddina bi, ràññee ko lool, xam ne dundam gépp jàng ak jàngale moom la saxoo. Waaye thème boo xam ne waa Muxaddamatul Xidma tànn nañ ko, muy thème boo xam ne thème bu dëppoog jamono ji la, muy almaalul xaraam xuturatu alal fardi wal mujtama, mooy alal ju lewut ju araam, dansé bi mu am ci nit ki ak waa réew mi. Muy thème boo xam ne nag dafa dajeeg jamono, ndax jamono jii ñu nekk, rawatina fan yi ñu toll, coow yu bari na lool ci diw jàppal diw bàyyil diw ci alal ju daganut. Kon bu ñu indi thème mel noonu, mu traité ko ci jaar ko ci yoon wa gën a rafet. Bokk na ci li ñu taataanee ci biir waxtaan yi, ci njëlbéenam xamal nañu ne doomu aadama dañ ko mooñaale ak bëgg alal. Wane net ne keno yi nga xam ne mooy keno yi mooy Yàlla, bëgg alal da ciy bokk, waaye kañaan da ci bokk, waaye rëy da ciy bokk. Waaye ci biir waxtaan wi limal nañu mboolem xeeti fàgguteef yi nga xam ne nit ki dana koy fàggoo alal te fekk fàggun woowa du dagan, day nekk alal yu xaraam. Lim na ca njëlbeen aay bi mu ubbee, muy fi suñu borom di wax ne ñeent yi mooy dalay xañ ñeent yi, mooy suñu borom wattandikuloo jullit ñi carte ak sàngara ak jaamu xiram ak gisaane. Loola mu wone ne yëfi seytaane la, na ko jullit ñi ba. Waaye mu waxaat ci biir ne yooyu dana xañe nit ki Di fàttaliku Yàlla fu mu toll. Waaye dana xañit nit ki di dellu ci Yàlla ci jaamu Yàlla. Dana xañe yu bëree bëri yoo xam ne dana tax bu ca jullit ba nekkee ci ñeent yee dana ko xañ yu bëree bëri. Loolu ci biir waxtaan wit wax na yeneen xeeti liggéey yu araam yoo xam ne daganut. Bokk na ci xeeti ger yi nga xam ne mooy joxe na ci ay santaas yu bëree bëree bëri yoo xam ne wane na réew mi war nañoo tiit, waa réew mi war nañoo tiit, ndax buñ ne waa réew mi dañuy wax ne ñi ci ëpp ay jullit lañ. Kon buñ demee ba gis ne réew mi li ngànk alali réew mi lépp day jógee ci bànqaas yoo xam ne yëpp dafa xaraam. Kon waa réew mi war nañoo tiit ne kon ndax li war ñu war loo tax ñu war a tiit mooy la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne bépp yaram boo xam ne lu alal ju xaraam moo ko dundal sawaraa ci gën a yey. Kon bu fekkente ne réew mi li ci ëpp ci alal yi ci dugg yi ñuy jëfandikoo dafa xaraam, kon dañuy jàpp ne kon war nañoo tiit ne kon genn wàllu jullit ñi bu dul ndimbalal suñu borom ak yërmandeem mën nañoo tàbbi sawara.
Sëñ Ibrahima, en tant que ay jàngkat, ay jàngalekat itam teg ci di ay yarkat, éducateur, ban taxawaay la école war a mën a am ngir mën a former jëmm yoo xamante ni bu ñu màggee danañ fexe ba jàngoro ji nga xamante ni sëriñ bi doon na ko waxtaanee ñu mën koo moytu?
Waaw, bu dee école taxawaay bi mu war a am ci ndaw ñi ba nga xamee ne jafe-jafe yii sëñ Moussa Diop doon wax ci thème bi danañ ko mën a moytu, loolu la ci njëkk mooy yar nit ñi ci diine. Yar nit ñi ci diine, jàngal leen xeeti liggéey yi nga xam ne lislaam taamu na ko. Waaye bokk na ci delloo nit ñi ci cosaan, ndax kat bu ñuy dellu ci cosaan rek nit ki bu feeñee jamono bañ di ko tuddal wutal aw tur, bokk na ci la ñuy def mooy kawaram nga la ñuy peese ak or wala xaalis na mu toll waajur wa saraxe ko. Kon loola war nañu mooy dañuy gëmloo ndaw li ne ko yow waxuma sa jëmm ji waaye sa kawar rek or la tolloot. Kon yow alali àddina war laa fëkk, ndax sa jëmm ji raw na alali àddina. Ndegam sa kawar moo toll ak or te yow mënagoo dara, xamagoo dara. Kon nit ki war nañ koo tàggat mu dellu ci cosaan. École yi jàngal ndaw ñi faggin wu dagan, xam ne fii ñu nekk ci àddina kenn du génn àddina te sa wërsëg jeexut. Kon jarul yàkkamti, jarul yàkkamti bay jaar foo warta jaar. Kon li war ci école yi mooy ñu taxaw ci njàngalem diine, rawatina biir Tuubaa gi ñu gën a boole njàngalem Sëriñ Tuubaa mi ba tàggat ci ndaw ñi bañ xam seen bopp, xam liñ doon, mooy xam seen bopp, mooy xam ne ay jaami Yàlla lañ, xam liñ doon, xam ne ay jullit lañ, xam li leen suñu borom tëralal muy jaar ci siraatal mustaqim. Te siraatal mustaqim booba suñu borom moo ko rëddal boppam ne wa anna haza siraati mustaqim fattabi'uhu, lii mooy sama yoonu jub, nañ ci jaar. Kon nañu yaraat ndaw ñi ci jàngal leen diine, tàggat leen, indil leen jikkoy doylu. La yun sa waxoon ne mooy koom-koom nekkul ci bëri alal, bëri matériel, waaye koom-koom mooy bakkan bu doylu. Bakkan bu doylu mooy nit ki bu amoon milliard te doyloowu ko du tax mu doy, waaye bu amoon junni te doyloo ko dan junni ba dana doy. Kon école yi nañ dellu ci loolu, yar ndaw ñi ci jàngal leen, yar leen bañ gëm ne ñoom dañoo war a doylu, dañoo war a wut alal ju dagan, ndax alal ju dagan mooy tax sa jaamu Yàlla nangu, mooy taxit nga am taxit ëllëg.
Macha Allah, sëñ Ibrahima, xanaa nga tàggoo bokk yi nga xam ne ñoo ñuy topp ci MK TV.
Xanaa di gërëmaat da waa daayira Muxaddamatul Xidma ci taxawaay bi ñu am ci jumaa ji, rawatina weeru koor, muxaadara yi ñuy def tàmbalee ci bés bu njëkk ba ca tëcc la, muy thème yoo xam ne ñëpp ko soxla. Waxuma waa Tuubaa waaye àddina bi ku leen di topp rek da ciy jëriñu saa su nekk. Kon ñu ngi leen di gërëm ci taxaw, di leen ñaan suñu borom gën leen teg loxo, waaye di woo julli ñëpp it ñu gën leen a jàppale, gën leen a bàyyi xel ci liggéey bi ñuy liggéey, nga xam ne ñoom ñoo ñu wuutu ci jumaa ju tedd jii di jumaay Sëriñ Tuubaa. Kon fu ab jullit nekk, rawatina ab murit, mooy na nga xam ne waa daayira Muxaddamatul Xidma ñu wala wuutu fii ci barab bi. Kon ñu jàppaleen, taxaw leen. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm mbooloo mi ñu àndal ci turu Cheikh Mbacké Kane di président daayira Ansar Dine, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëf sëñ Ibrahima, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm, di gërëm itam mboolem ñi nga xam ne ñoom nga àndaloon ci délégation bu am solo bi. Bokk ñu ngi leen di jaajëfal. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.